Loolu mooy hymne waa Diouf Fam ak ni ko Baaba Maal tënkee, ñoom noonu la ñuy fonctionner. Mu am nag lu français di wax, tubaab day wax ni on appelle niveau de langue l'ensemble des habitudes d'un individu donné et que ces habitudes correspondent à sa position dans la société, à son degré de culture ou à l'image qu'il veut donner de lui-même. Loolu nasaraan ko wax. Muy tënk rek ni waa Diouf Fam.
Fan ak wér gu yaram. Yéen ñëpp maa ngi leen di sant daal, surtout waa Sébi Randonnée Club, yéen ñëpp aw ma seen fay. Merci.
Merci beaucoup, merci beaucoup Rokhaya, ñu koy gërëm bu baax a baax a baax a baax. Kon yaakaar naa ni mu ngi mot. Merci beaucoup. Kon yaakaar naa ni wax jaa ngi farankulaay. Ñuy wax ni rek fi ñu toll nii, bañ fi tollee daaw xumboon na trop. May ñaan suñu mbokku caméraman yi ñu arrière, parce que gis nga sama caméra, sama vidéo projecteur bi daa am lu muy waaj a projeté fii, ndaxte nag dafa am ay daanaan yu nga xamante ni dañ leen di sargal, bokk ci comme ñi nga xamante ni la ñuy jox seen i distinction léegi léegi léegi. Kon waa lamp yi nañ ko fay, mais laataa ñuy fay lamp yi, laataa ñuy fay lamp yi, dañuy wax ni
Jamanu kele, jamanu kele, jamanu kele, jalima ma jamanu kele, ko Allah waɗi.
Sa distinction di la jërëjëf, monsieur Ousmane Lo. Ndeysaan, di la gërëm, di la féliciter ci carrière bu riche bi nga xamante ni car macha Allah.
Léegi nag Man maa ko jox.
Jërëjëf.
Damay woo.
Ñu tàcc ko bu baax a baax. Ndeysaan.
Damay woo ki nga xamante ne mooy chef de quartier lay woo, ndax nag bu may def woo chef de quartier Sidi Lo laay.
Monsieur ñaari baat.
Tono Sidi Kane.